Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Sunugal 24, di leen bëggee saa su nekk ci tànn gi ngeen ñuy tànn itam di suivre suñu programme ci émission Pello bi, di émission bu mag bi ci Sunugal 24, émission bi neex yëngal jamono, ñëpp di ko safoo di ko bëggee ci Seva, di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Wax métti na, waaye di wax te kenn déglu laa gën a métti, ba tax na dama naa leen fi leen teg seen loxo foofu la, fii la mburu mi tàngee, fii la xew xewee, fii la léppee xewee. Ah kon abonné leen, activer seen i cloche de notification, mën a am suñu vidéo à temps réel. Di leen jaajëfalaat encore une fois bu baax a baax. Waaye jàppale ne tey maa ngi toog ak ndaanaan loo xam ne Sénégal a ko bëgg, àddunaa ko bëgg, ndax li muy def di yëngu ci aar ku ñëpp ràññee ci kàllaama gi, ca jëf jëm yi jëf, mu doon nit bu polyvalent, ñu koy wax Cheikh Omar Diaw. Ma bàyyi ko mu nuyoog ñu ñuy seetaan ci Pello. Nee naa leen tey du yomb, damay pelloog moom ba mu bari doole. Cheikh Omar, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam Eva.
Baa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Cheikh Omar, da ngaa sedd meloo nii.
Non, c'est normal, comme dañu doog a tàmbali moom. Li ñu gën a dem rek yaram wi gën a tàng.
Nga seddal ko ba ca ci biir daal.
Gis nga.
Mais man j'aurais préféré nga nuyu ma nuyu bu tàng, gaa yi xam ne Cheikh Omar mii tey dafa ñëw ak doole.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bëggee, di la tatagal bu wér, di am kontante ak mbégte ci teewaay bi ma teew fii ci Pello bi.
Ñu Pello.
Tey moom xam naa ne du sedd quoi.
Du sedd.
Dama bëgg mu mel ni bu torgee ma tamoon damel, ndax yow moom ku jàkkaarloog yow war naa préparer ci tous les domaines nag.
Ah.
Ndax xam naa ne macha Allah.
Nga war ba sa bopp daal.
Non, loolu mooy yoon. Loolu mooy yoon.
Merci beaucoup Cheikh Omar, di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Omar ci sa disponibilité, parce que yaakaar naa ne xat-xat yi ak jamono ji fi mu toll jamono ji, boo woowee nit mu wuyu si la rek war nga koo jaajëfal. Doona toog ñuy présenté comme ni ma ko waxee. Xàmmee nañ la ci écran yi, parce que maison de production yi gën a mag ci Sénégal jot nga liggéey ak ñoom.
Dëgg la.
Gis nañ nga mbappat ci li nga xam ne moom moo di aar ba Yàlla def nga agsi fi nga agsi tey. Est-ce que mën nañu xam kan mooy Cheikh Omar pour nit ñi gën la xam davantage?
Waaw, Cheikh Omar day benn jëmm ju xeeblu la rek. Waaw, koo xam ne moom toroxlu daal lay def. Waaw, wàcc boppam rek, fexe maase ak suuf si, ndax dañuy wax ne ku diis ku ne diig, te ku diig dig fekk la fa jagat jagate la yóbbu la dig, te kenn du ko ca dig dara. Mu dëkk nag Kaolack, juddoo fa, yaroon Ndakaaru. Bu ñu doon ñibbi nag ci sama cosaan, Jolof laa jëm. Mooy sama lépp, mooy sama base, mooy sama cosaan. Di ko xam ne aussi maa ngi yëngu ci métier bi ñuy wax théâtre, en même temps tailleur laa aussi. Di ko xam ne it ku respecté doomu aadama, bëgg it ku ko respecté. Di ko xam ne bëggut a yab nit, waaye bëggul it ku ko yab. Di ko xam ne xam na it fu mu jugee, xam fi mu toll, xam fi mu jëm. Waaw, kooku mooy Cheikh Omar Diaw daal.
Cheikh Omar, nga doon nit boo xam ne tey jii ñu bari bëgg nañu liggéey ak yow, parce que talent baa ngi fi. Est-ce que mën nga ñu wax ci say début naka la demee?
Waaw, début bi mooy wax dëgg neex Yàlla, damay nuyu ñaar ñi nga xam ne ñoo dugal ci sama bopp, dugal ci sama xel métier bi di théâtre, muy ku ñu wax Badji, moom goro la ci man, ak ku ñuy wax Malick Fall. Dañ ma yàgg topp ne ma am na lu Yàlla def ci yow loo xam ne boo toppee métier théâtre man ci am, mën nga ci am dara. Mais biñ ma koy wax boobu, waaw, jël ma ko woon au sérieux quoi.
Jëloo ko
Mais après début bi ñuy dem, may commencé imiter ay Saneex, di imiter ay Serigne Ngagne, dama benn instant daal virus bi dugg ma nag. Mais bi ma duggee moom gisatuma lenn lu ma doon gis, gisatuma ko, moom rek laa gis, visé ko, topp ko depuis 2004 5, ma topp ko nag, gëm ko, nekk ci benn troupe bu ñu doon wax dëggu dëggu, boo xam ne magum moo ko yoroon ak Fatim Diop da baax bii di wax ci làmb yi tey, moom moo ko yoroon. Ma jóge fi nag, ñu sañ ci beneen troupe bu ñuy wax xale tey, ñu doon ko tuddee xale commissaire, benn grand bu ñuy wax commis yor ko. Après nag ñu dem ba groupe boobu doxatul, ñu créé nag daaree xam ne bii ma nekk tey muy bu Grand Médine. Nekk fa nag di dóor, di def ay spectacle, di def théâtre populaire. Muy kii ngi compétition yi ngay gis, parce que li ñuy wax jël naa ci meilleur artiste, lu mu gàtt gàtt jël naa ko ci 10 fois. Waaw, ci côté zonal, Départemental ba ci régional.
Ce qui veut dire que doo ko ndaw, gars yi da nga leen di door chaque jour xiir gi.
Waaw, yooyu yëpp daal Yàlla suñu borom def nañu jaar ci daal ba fi ñu toll ni tey.
Ok, lan mooy secret Cheikh Omar ba tax tey jii dafa polyvalent ci li nga xam ne moom la nekk? Parce que dañ koy gis muy jouer chaîne yu bari, ah, bu ko neexee jooy fii, bu ko neexee reefee, ba ci série bu bees bi nga xam ne yéen a ngi koy jouer, mu di cinéma boo xam ne mi ngi daw, waa Pikini Production ñoo ko produire. Xam naa incha Allah dinañ ci xuus ci kanam. Ñu gis à chaque fois dañ lay gis ci beneen facette. Lan mooy secret Cheikh Omar?
Waaw, secret bi li ci jiitu mooy bëgg d'abord. Nit ki lépp lu muy def na ko bëgg te gëm ko. Loolu mooy premier secret bi. Deuxième bi di wax ne sunu papa Mamadou Diop daf ñu yàgg wax ne don plus travail égale réussite. Nee na boo amee don ba pare da ngay nangu nag nga dem liggéey. Sama secret liggéey la ak oyof, nangu ku ma wan. Mooy ku may jàngal dama lay jox cër bi ma la war a jox, respecté la, jox la li nga moom ba loo ma wax ma topp ko. Te soo ma yoree di ma wan lu ma xam dama ciy toog tey sàkku li nga yor yow. Moo xam lu logique la, moo xam lu logiqueul, ndax olof day wax nii même bu ñu lay jàngal lu bon sax jàng ko ngir ëllëg boo dajeek moom xam ne lii lu bon la ngir nga mën koo moytu. Loolu la quoi, gëm-gëm bi, liggéey nag ci tous les domaines, bàyyiwuñ dara, parce que métier mi ñu def dafa am ay pàcc yu bari yoo xam ne ñu bari comprendre uñ ko. Bët bi da nga koy liggéey, bakkan bi muy nokk bi ak noyyi bi da nga koy liggéey, làmmiñ bi da nga koy liggéey ci côté wax, sa biir da nga koy liggéey ngir mën a am énergie boo xam ne soo waree wax dafay génn ci yoon bi mu war a jaar. Sa yaram da nga koy liggéey muy partie isolation yi, mooy tax boo bëggee composer benn personnage mu yomb ci yow, ku sëgg la, ku siggi, ku handicapé, yooyu yëpp lenn lu ci nekk da nga ko war a liggéey ngir xam sa bopp.
Ce qui veut dire que da nga jàng art ba pare, soog a ñëw commencé.
Waaw, dañ ko jàng. Début bi jànguñu woon. Fit ak sañ-sañ ak bëgg laa doon demee. Mais nag jamono dafa dox ba ñu ànd ak Aly Niang di liggéey liggéey bu rafet ba suñu papa Mamadou Diop fekk ñu fa. Mu tegal ñu nag sañ-sañ ak technique yoo xam ne nit ki dafa war a jaar pour jàng ko. Gis nga ni nga demee école di jàngi, wala médecine bi ni muy demee jàng naka la ñuy fajee. Théâtre tamit loolu dafa am ay pàcc yoo xam ne bu ñu ko doon lim du jeex. Tey bu ñu doon waxtaan ci benn pàcc ci théâtre fi ñu toog, émission bi dina jeex, ñu defaat beneen émission ci benn pàcc boobu te du jeex, ndax dafa am ay yoon yooyu jaar ngir mën ko liggéey. Sa kàllaama, waxin, sa dégg, sa xool, sa présence scénique, expression corporelle, expression visage, yooyu yëpp benn bu ci nekk dafa laaj liggéey bu tar nag, bu métti boo xam ne.
Kon lan mooy différence su cinéma ak théâtre? Parce que ñu bari léegi dañuy jaawale loolu, te yaakaar naa ne di ngeen ci mën a indi.
Waaw, loolu tam lu am importance la. Man li nga ma laaj ma neex la, parce que da ngay jouer benn film sax génn ci biti ñu ne woo seen théâtre bi neex na, te loolu tam xëñ na ñiy wax comprendre uñ. Théâtre mooy loo xam ne ci kaw scène la ñu koy def. Dañuy wax ne théâtre, c'est la vie de tous les jours mais amplifié. Maanaam dundu nit ki la bis bu Yàlla sàkk, mais ngandal gi ñu koy ngandal moo koy wutaleeg dundu nit ki. Lépp lu ñu teg ci kaw scène di ko jouer, nit ki toog di ko seetaan en live, loolu mooy théâtre. Mënees na koo filmer nag ci kaw scène bi, yóbbu ko télé ñu di ko fa seetaan, mais kenn mënu koo jouer ci côté image ñu monté ko, loolu nekkatu théâtre. Kon su boobaa téléfilm rek lay mën a nekk wala cinéma. Boo demee ci seen domaine ñoom ñaar, bu fekkente ne théâtre ngay jouer, say geste dafay ngand, sa baat dafay jóg, sa expression it da nga koy yokk, dafay rëy. Mais su fekkente ne ci lu ñu lay filmer la, cinéma la wala mu nekk téléfilm laa, bu boobaa da ngay wàññi nag, wax tempo tempo, ndax su boobaa bëtu nit ñi lay doon seetaan ci kaw scène bi, foofu objectif bi mooy nekk bët bi. Soo ko joxee lu ëpp rek dafay saturé. Kon léeg-léeg nga toog di seetaan yenn réseau yi ñu teg théâtre yoo xam ne doo bëgg lu fay télé bi, parce que da ngay gis day coow li dafay bari ba doo comprendre li ñuy wax. Parce que kooku mi ngi joué théâtre te boobu fekk na téléfilm lay def. Est-ce que comprendre nga ba? Moo tax fii da ngay yokk, fii da ngay wàññi. Moo tax ñuy wax ni bu fekkee cinéma la, da ngay joué beaucoup, maanaam joué lu bari, mais waxal lu tuuti. Théâtre nag lu ci ëpp wax ju bari la, mais tuuti ngay joué.
2 ans ci ginnaaw doon nañ la gis ci Abba Show, mais léegi kenn gisatu la ci. Lan moo ko waral?
Waaw, xam nga mooy comme ni nga ko waxee, maanaam nit ku nekk dafa am carrière am boo xam ne da koy topp par ndànk-ndànk. Man bëgg naa fépp fu artiste bi war a jaar nag ma jaar fa. Man rus naa tey ñu woo ma ni ma lii lañ bëgg en tant que artiste mu tëma. Dama bëgg di mëne fu nekk. Léegi nag wan loolu côté boobu partie one man show la woon muy lépp, te instant boobu dama fa tolloon, moo tax ma di ko def. Mais tey sama niveau dafa dépassé taxaw ci public di lépp boobu. Mën naa ko def comme ñu woo ma spectacle fay ma léegi ma dem def ko, mais comme dem taxaw foofu jouer benn 5 minutes, wax dëgg neex Yàlla, sama niveau daf ko dépassé.
Non, est-ce que du lu Abba da leen exploité?
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, maanaam nit ki mag. Lu ma nangu ñu teg ko ko rek pour man dagan na quoi ci moom. Man dama am sama objectif bopp, am sama gëm-gëm bopp, te aw ma complexe ci ko Yàlla bind. Lekkal ginaar ma naan sombi, bu ñu dajee pour man gënoo ma.
Parce que ngëneel ci Yàlla la nekk. Léegi nag nit ki xoole tam ba nit ki mën ko exploiter, loolu xëñ na moom affaire am la. Mais man sama ngëm-ngëm ak sama objectif mooy xam naa li ma bëgg. Premier jour ma demee ci Abba Show, ma koy nuyu di ko encourager, parce que jeune la boo xam ne it am na lu mu gëm, am na lu mu topp ba yegg fi mu yegg. Di ko ci encourager baax a baax, te am na ay jeunes yu bëri it am na fu mu leen teg ci benn niveau bi. Mais premier jour ma fay dem, maa ngi joué 18 minutes 35 secondes su ma juumul. Parce que dama jël sama temps liggéey li may liggéey. Tey même ci côté li may def tey, man sama benn compte, sama benn lépp tey, man dama koy xëcc ba mën na nekk benn 10 minutes wala 20 minutes benn.
Lépp nga xëcc ko, xanaa yaa ci yokk sa affaire.
Waaw, parce que spectacle lay nekk. Man taxawuma pour lépp, mais damay taxaw pour def spectacle. Su ma lay wax benn pas ak benn mère, partie bi pas bi di feeñ dama la koy wan wax la ko, partie bi mère bi di feeñ dama la koy wan wax la ko. Loolu mënuloo ko wane ci benn 5 minutes. Kon xëñ na ci li may def dafa dépassé foofu noonu quoi.
Mais est-ce que boo fa gisoon sa bopp aussi, buñ la woowaatee doo?
Non, su ma fa.
Boo fa gisoon sa bopp, li Olof Njaay naan mag buy naan ndox bu tàng suukar saa tax. Boo demoon yëg fa sa bopp ci wàllum koom ak yeneen ak yeneen, heure bii du fekk ba tey yaa ngi ci Abba.
Non, xam nga nit léeg-léeg ñu wala ci barab nga yëg fa sa bopp, ñu waar la, te boo demoon yëg fa sa bopp nga bañ, xëj na am na looy sàmmaat sa carrière. Am na foofu su ma fa taxawaatee tey rek delluwaat ginnaaw la. Est-ce que comprendre nga baax? Delluwaat ginnaaw la ci man. Waxuma li ñuy def ñoom baaxul. Non, lu nice la, mais dafa am feneen fu ma teg sama bët fu bokkul ak foofu. Te xam nga Sénégal, li ci ëpp buñ la gisee ci benn affaire rek dañuy jàpp ne lii rek nga mëne. Loolu moom suñu sikk la ñun. Moo tax yu bari dama koy commencé daw léegi. Te du tee la ma leen la ñuy def ñoom lu ma nangu la, lu ma leen di encouragé, ndax ñi fay joué ñëpp samay nit lañ. Ñii samay rakk lañ, ñii samay gaayen lañ, ñii samay nit lañu, te dañu seq lu rafet. Waaw, man loolu xam naa ko, te lii may wax it ñoom dañ koy seetaan.
Yaa ngi daw res de.
Non, daw res ci ban côté quoi?
Yaa ngi daw res de.
Waaw, léegi waxal fan nga bëgg ma gën a expliquer.
Non, est-ce que Abba mi ngi leen doon fay laa bëgg nga wax.
Non, c'est que man li ma fa jot a def tollu ma woon ci niveau wu ma la wala di dugg ci bit boo xam ne fay la woon wala lu ñàkk fay. Xam nga tam mënoo nettali sa gént bopp, nettali sa gént morom. Xëy na ñoom ñi nga xam ne seq nañoo moom xëy na fay wala nangam. Man parce que bi ma fay dem jour Saint-Valentin la tombé loon, maanaam du jour bi, mais émission bi ñu doon tourné pour Saint-Valentin la. Ñu invité ma juste pour ma ñëw taxaw taxawaay boobu noonu. Du dëgg, pour ma ñëw taxaw ci côté boobu noonu. Mais man tam tey su ma même suñ ma wooloon seen yëf pour ma war ko defi, dañ may fay xaalis bi wax tal. Ma yëg ci sama bopp, sentir ne am naa lu ma fa mën a yóbbu logique, damay dem liggéey, après ma ñëwaat. Parce que aw ma lu may bañ quoi, mais li ma mënul mooy di ci topp.
Na ko jar daal.
Waaw, man mënuma topp moom.
Ok, nga commencé di liggéey ak yenn maison de production yi. Fu ci mel ni Yvonne Prod, yaa ngi liggéey ak ñoom. Di liggéey ak Pikini Production. Ak yeneen si seen yoo xam ne ñu ngi la ci gis, peut-être gisoon nañ ci koor gi nga liggéey ak Baye. Baye Gayo. Ah, ñaar Baye Gayo ak Cheikh Omar, loolu leneen la.
Waaw, mais xam nga affaire bi loolu la rek, xam nga liggéey moom nit ki chaque jour.
Yéen ñaar ku ci dàq saaga? Baye ak Cheikh Omar.
Non, man moom yow xam nga ne man ñu gis sama image yëpp xam nañ ne man du ma saaga moom. Du dëgg, ñu gis ñu bari dañu xam ne man, parce que comédie dafa am ay façon. Dafa am boo xam ne ci yaramu nit ki la. Nit ki mën naa toog nii nga xool ko rek ree. Nit ki aussi mën nay wax lu vulgaire nga ree ci, mais mën nay wax te du vulgaire, mais texte yi ni mu koy waxee moom mooy neex ba yow da nga koy reetaan. Ñetti façon yi dafa am, mais kenn ku si nekk da nga ci am yoon boo jël. Parce que tam man tam damay bëgg di sàmm sama image ci benn côté, parce que tey li ñuy def nii man ak yow suñu ko tegee un siècle lay diire. 100 at mën naa dem ba suba sama sët mën ko fekkee. Est-ce que sama sët bu xoolee ñu ne ko sa maam mooy wax lii, wala sa maam mooy wane lii, wala sa maam mooy jëf loolu, est-ce que dina neex ci benn côté? Loolu tam dama koy xaw a daw ci lu bari di ko moytu quoi. Mais bàyyi tamit nit bu am talent la et puis mën na li muy def. Te am na lu mu marqué fii ci Sénégal.
Mais des fois dañ lay gis ngay jouer yenn seen yi di saaga saaga yi suuf di dee.
Non, c'est que loolu xam nga mooy tax li ñuy wax ne xam nga am ñoom dañuy saaga, mais da leen neex rek pour ñuy saaga. Man en général fu ma waxee loo xam ne nii nuru na saaga rek, situation bi moo lay yóbbu ba ngay xam ne saaga fii logique na. Est-ce que xam nga li ma xam nga nit ki mbéj la nga saaga ko logique na. Mais nit ki di la ree nga saaga ko, da ngaa bëgg saaga mais toppoo fil conducteur jeu bi. Xam nga yaa may dégg, xam nga Abou Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu ne ku dugg ci ku jéggi fekk ma ci biir armée li ma dugg ci sa nangam taanu ndey. Foofu saaga bi boo koy xool da ngay xam ne logique na. Parce que topp na action, wax na waxaat, moytu na moytuwaat en tant que imam mënuñ ko déggal. Mu dem ba xam ne fi muy bañ ñu yàgg ñu ngi fay bëgg a yàgg. Foofu saaga moo fi sës, dóor nit ki mu daanu nga saaga ne ku dugg ci armée li ma dugg ci sa nangam taanu ndey. Foofu yow da ngay dem ba saaga bi dafa lay neex parce que fañ ko teg foofu la. Moo tax léeg-léeg di xam ci contexte bi ngay saaga ak ci rythme bi ngay saaga ak ci situation bi ngay saaga, c'est très important. Nit ki dina saaga ci barab nga kontaan. Infidèle, xale bu jigéen bi xool na ndaw si ba muy dóor xale bi, mu ne ko lu tax nga di ko dóor, soo ko dóoratee dinaa nangam taan sax, xam nga li ma la baax. Mais après bi ñu wanee moom li tax mu saaga ko dafa logique.
Parce que ni mu gis ndaw si def xale bi, ah, moom bi muy xale dañ ko doon def noonu. Kon ni ñuy def xale bi daf cee gis boppam. Moo tax léeg-léeg saaga dina am fu mu logique, mais am na foo am boo fa tegee dafa la neex nii rek. Te ñu bari dañuy manqué di mottalee seen bopp ay saaga.
Ok, ñu gis la des fois ñu lay jox yenn rôle yi nga koy jouer. Te nga doon tey nit bu responsable, su ma jumul sa taaw war na am 18 ans.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Léegi Voilà, 17 ba 18 ans.
17 ans.
Naka nga koy dundee ak sa njaboot, yenn rôle yi bu ñu la ko joxee nga koy jouer? Parce que infidèle gis nañ la ci ngay violé waate.
Waaw, kii bi Merci bi.
Merci waa di.
Waaw, Merci, waaw. Non, c'est que man li ma ëppul solo ci li may def mooy soo ma joxee scénario, naa xam objectifu scénario bi lan la. Xam nga tey am na ñu bëri bu ñu leen joxoon rôle góor jigéen dañ koy bañ. Man ku jëlee woon rôle góor jigéen te mu logique dama koy def. Xam nga lu tax? Parce que naa xam ne rek li nga ci jublu jàngale la. Loolu mooy li ëpp importance. Mën naa jël attitude góor jigéen bi, personnage bi, ma wane ko ba mu leer, mais xam lan laa ci jublu? Mujjantal gi na doon jàngale rek. Man bu nekkul jàngale rek bëgguma. Xam nga tey leer na la ne sëriñ si ñoo lëmbee àdduna bi fi mu ne nii, rawatina Sénégal. Dañuy naxe rek. Te situation bu ñu lay wan noonu dafa am ñëw war a faj jigéen mu am ci yow yaakaar, nga daw ci biir boppam, nax ko ba tëddee ko. Même bu dul li nga ko wane ci film bi, ku ne koñ ba nga dëkk, boo ko fa seetee di nga ko gis. Boo gisu cokko dëkk ba, boo ko fa seetee di nga ko fa gis. Soit mën na doon ku la jege, mbaa nga xam koo xam ne ki mu dal ku ko jege la. Léegi nag man lu ma ci ëppal solo mooy loolu ñu wane te mu am njàngale. Mooy benn personnage sëriñ la, du Cheikh Omar, sëriñ Puy la. Loolu mooy différence personnage ak personne. Cheikh Omar mi ngi nii, loolu xelam xalaatul pour mu def loolu. Maa yow ñu ngi toog, est-ce que violé naa la?
Da ngaa sañ di ma violé fii.
Non, Mais gis nga, xam nga déjà kon, ok, xam nga kon déjà violé parce que Cheikh Omar moo toog.
Ne ngi fii toog. Ne
Léegi nag personnage boobu, loolu lu ñu bind ci kayit la ne Serigne Pouye partie bii bu xale bi ñëwee dina ne ko ñëw fi yow kese, bu fi ñëwee moom kese dina ko jéem a sàkk pour tëddee ko naq ko. Loolu lañ ci soxla. Léegi nag loolu man aw ma ci kersa, aw ma ci lu ma ci rus, parce que du man Cheikh Omar maa ko def, mais personnage bi moo ko def. Loolu mooy différence personnage ak personne. Serigne Pouye ak Cheikh Omar am nañu différence.
Mais dégg naa yow doon labat dem ba war a jël soxna le même jour. Sa jabar fiir fiir goo xam ne xamoon noo koy annoncé ba tax ñaareel bi nga waroon takk, mariage bi annulé.
Waaw, loolu
Takk naa rek daw.
Non, defal ndànk rek. Xam nga man doo ma dugal dugal moom doo ma ko def. Man moom xam naa ñi ma xam dëgg xam nañ ne ragalu ma quoi. Man xam nañ ne du ma jël ci daal benn objectif après dellu ginnaaw. Moo tax ku yéex a jël décision la. Loolu moom sama jikko la.
Da ngay bañ ñu sotti la diwlin bi.
Non, pas diwlin. Man xam nga l'islam moo ñu digal ñu takk.
Mais dégg naa sa jabar dafa fiir nag.
Non, dafa fiir, mais amul problème nag. Nekkul nit bu am problème parce que suñu waxtaanee man ak moom day comprendre.
Jigéen bu fiir bañ wujj lu ne xañ na ci.
Non, wujju bokk wërsëg la. Jigéen ñi bu góor ñi takkoon ku nekk ñeent jabar, jigéen ñi duñ jeex.
Léegi wax.
Chéri, maa ngi jégalu, c'est que li tax ma bëgg a takk, maa bëgg nga comprendre ne jigéen ñi ñoo bari te il faut ñu dimbali leen.
Bul sewal bët
Xam nga ne kii buñ ko fi bàyyee du baax. Ah, mais yow xam nga aaw buuru këram, buur moom mooy lépp. Du dëgg, ñaareel xarit rek lay nekk. Bu ñëwee rek gérer ko, Yàlla baax na, dégg nga? Ak a baax, kii sama xarit la.
Tojal ko tey.
Bu ma xëpp ndox nag, dégg nga?
Li ngay wax nii fii nga koy waxee.
Non, man garaaw, am naa sañ-sañu ñu toog.
Non, loolu moom dégg naa ko ci yow. Tapet bu mag nga, dangaa ragal soxna si parce que dafa fiir.
Non, man moom, man ñi ma xam dëgg xam nañ ni aw ma lu may ragal ci àdduna. Leen daal laa ragal, tooñ. Gis nga Bombardier, nee nañ moo ëpp doole ci làmb ji. Su ngeen dajoon mu tooñ la, dootul am kàttan. Tooñ moo demee noonu.
Ayca, ñu wax ci série bi nga xam ne yaa ngi koy jouer actuellement. Nit ñi gën la ci xam. Parce que yàgg nga jouer genre rôle yu mel noonu, mais bii moom daf cee jéggi dayoo. Parce que gis nañ la Abba Show nga ñëw jouer benn genre handicapé dem, waaw, voilà. Mais bii da nga ci jouer rôle boo xam ne ku la xamul day yaakaar ne handicapé bi handicapé boo judduwaale la wala bu nekk ci yow naturellement. Mais rôle la boo xam ne da nga koy jouer, mais ni nga koy jouer, bëggoon nañ nga expliquer ñu ndaka ngay jouer rôle bi ak du man boobu noonu, lan nga ñu ci mën a may tey jii ba nga xamante ne ni nit ñi dinañ mën a comprendre rôle bi nga ciy jouer.
Ok, pour question boobu, du man, Alioune Ndiaye moo ko bind. Pikine. Ñu toog di waxtaan ak Abdou Diouf, ma koy nuyu, moom mooy secrétaire général bu Arcos banlieue bu Pikine. Di profité di nuyu waaye Fall mi nga xam moom mooy président bi. Abdou Diouf la laaj, mu ne ko lii day grand Cheikh Omar rek laa gis ne boo ko joxoon dina ko mën a jouer. Pour nga xam ne liggéey itam dafa am solo. Parce que comédiens yi nekk Sénégal mat nañ ay junni junni.
Bari nañu.
Moom mu ne ko diw mi laa yaakaar boo ko joxee dina ko def. Mu woo ma, ma ñëw, ñu toog bureau, mu waxtaan, mu expliquer ma concept bi. Ne ma est-ce que di nga ko mën a def? Ma ne ko si. Ba ci suñu biir waxtaan sax am na neneen nu mu Proposé woon nu bokkul sax ni ma joué personnage bi. Parce que dafa am lu ma expliqué, ma ne ko est-ce que bu ñu ko defee nii du gën? Moom tam ci ouvert am quoi. Parce que su ko neexoon mun na yem ci li mu bëgg a def rek. Mais dafa ma laaj sama xalaat, ma ne ko bu ñu defee woon nii, nii mooy gën. Mu ne ma ay ca kon ñu avancé. Personnage bi nag mooy li ma la wax sànq. Xam nga nit ki bu fekkee day tabax personnage ci boppam, mënuloo tabax personnage te amuloo psychologique. Maanaam personnage boo gis nit ki di ko interpréter, il faut que mu am psychologique bu personnage bi. Su fekkente ne personnage bi handicapé la, dañuy soxla ci moom la ñuy wax morphologique, muy yaram bi. Mais su fekkee handicapé wul, soxlawuñu morphologique bi, mais psychologique bi rek la ñuy soxla. Xam nga xel ak mémoire ak psychologique du ñu benn. Xel ci la nit ki xalaat, mémoire ci la nit ki denc, mais psychologique moo ëmb xel, ëmb mémoire.
Te yow yooyu yëpp mu ngi ci yow.
Waaw, léegi nag mi ngi ci yow.
Mi ngi ci yow.
Même yow it mi ngi ci yow.
Mu ngi ci ñun.
Léegi nag su fekkee da nga bëgg a tabax personnage, kon su ma la waree nekk yow, il faut que ma xam sa psychologique. Psychologique nag ci la jikkooy nit ki nekk, façon am, waxinam, jëfinam, ku tàng xol la, ku oyof la, kuy ree la, kuy xool benn bërëb la, yooyu yëpp da nga koy xam ci nit ki. Léegi nag yooyu ñu la wax ci nit kooku, moom ngay jël tabax ko sa bopp. Maanaam moom nit kooku ñu la wax, da ngay jël jikkoom yooyu yëpp abal ko sa jëmm yow. Mais su boobaa da ngay nekk feuille blanche, yow dootoo am, Cheikh Omar dootul am, mais day fexee jël kooku tabax ko ci boppam ngir mën a wane jëmm boobu noonu. Bu fekkente ni handicapé lay doon, comme loxo bi ñu lem nii ak tànk bi, su boobaa nag dañuy soxlawaat morphologique bi, moom mooy yaram bi. Dina kooku ngay abale nag, après yow sa gis-gis, sa xalaat, sa yëg-yëg, lépp ci kooku lay nekk. Man ci vie bi naturel nii aw ma ku may ragal, pour man ragaluma kenn. Mais su ma demee ba mën a ragal sama jabar, su waxee ma tëdd banku, lu mu wax ma def, mooy dugg naa ci personnage. Léegi nag pour ñu joxewaat conseil pour ñenn ñi nga xam ne aussi dañuy interpréter personnage, dañuy bàyyi xel ci dugg ci personnage à 100 %. Parce que bu fekkente ne da ngay interpréter personnage, benn personnage, pour nga war ci dugg caractère am, da nga góorgóorlu ba boo ci dugg, dugg ci 37 % wala nga dugg ci 40 %. Mais soo ci duggee lu ëpp 50 yi, maanaam ñuy gis ci personnage bi que yow, que comme yow Eva ngay jouer nit, ñu gën a gis nit ki ci yow rek, erreur day am. Mooy waral nga gis comédien bu jouer dara pare am problème pour génnaat ci. Parce que da ciy dugg à 100 %, day laggi. Day jaxasoo ak deretam.
Mais yow damay ragal instant bi série bi boo ci passé sa genn wet gi, est-ce que du côté nga pant def nii?
Non, parce que loolu lu ñu tàmm la. Suñu troupe daa rek xam le ma nuyu leen, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Aly Niang. Ñun bu ñu ñëwee di liggéey, chaque jour dañuy liggéey ci isolation. Xam nga nit ki ci yaramam dafa am ay parties yu lemu ci moom. Sept parties la: fii la, fii, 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 poitrine bi, rein yi ak oom bi ak suuf tànk yi. Léegi nag rôle personnage boo bëgg a def ci àdduna, ci parties yooyu ngay mën a sukkandiku pour changer. Tey ni ma toogee nii, su ma bëggee nekk benn mag bu am 70 ans, sama épaule dama koy yëkkati, dugal sama poitrine, automatiquement da ngay gis ne benn màgget mooy wax ak yow.
Ngay màgget nga di.
Léegi yaram bi rek moo la koy jox. Yaram bi kese la. Bu fekkee benn nit bu war a am kattan ak doole, damay ubbi sama dënn, samay muscle. Léegi sama baat laay dëgëral tuuti rek, ñu gis ne kii tamit nit bu am kattan la. Su fekkee yambar aussi, ah waaw.
Yow du man, ñaar yëpp nga boole.
Waaw, fee yambar la, mais tam yambar la boo xam ne bu fekkee xam nga nit da ngay xam ne kii yambar la, mais psychologiquement am na lu nekk ci biir boppam.
Mais est-ce que yow du da ngay nax mère bi rek dara jotu la?
Non, loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Yow la nga gëm tey, bu fekkee da nga ko doon seetaan, kooku mënu ma ko nax.
Damay xalaat ne peut-être da nga ko doon nax, am na loo bëgg a xool ci moom, parce que dóor yim lay dóor tamit dafa metti de.
Non, xam nga bu fekkonte ne dama koy nax tey, li ñuy wax naan li ci kanam raw li bët, xam nga olof da koy wax. Nañu xool, ñu xool, kooku mënu ma ko nax. Parce que tamit nax bi tey, yow bu fekkoon da nga doon nax nit, nga toog di jouer ak moom, nga di ko nax, mais mun loo ko nax ay weer weer, chaque jour ngay mel noonu. Xanaa lu mu gàtt gàtt di nga jékki-jékki sax sa yaram bàyyeeku, wala nga jékki-jékki li nga defoon nga fàtte ko, mais da ngay gis nit ki chaque jour handicapé physique bi dafay nekk ci moom, kon foofu nax mun na fa nekk.
Merci beaucoup Cheikh Omar Diaw. Bul fàtte ne nag am na sujet boo xam ne dinañ ci ñëw, parce que gis nañ nga def ko ci Mœurs, te daa am koo xam ne dañ ko koo jiiñ. Yow Mœurs da nga doon violé waate.
Waaw.
Xam nga. Ñu gis ne Ousmane Sonko dañ ko jiiñ viol. Yàggul dara mu nekk sujet d'actualité boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax. Lan nga ci jàngat?
Waaw.
Ci li nga xam ne mooy coow loolu.
Waaw, li ma ci jàngat mooy damay njëkk a wax sénégalais yëpp ñu dal. Ndax réew mi suñu réew la, ñoo ko moom, bu safee neex ñoo ko xorom. Te benn sénégalais bu dóor sénégalais, boppam la dóor.
Parce que ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu juddoo, bokk fi ñu ne, bokk li ñu séq, bokk benn deret bi. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Beneen bi aussi, en tant que Ousmane Sonko, li ma koy conseillé rek mooy en tant que koo xam ne tey dafa bëgg a sol suba mbubbu président, am na détails yu bëri tey daf ko war di daw di ko moytu. C'est très important pour moom. Moo def deful, man loolu mënumaa am lenn lu ma ciy gisee parce que xaw ma lu xew. Man mënumaa dugg foofu wala ma comprendre ni la tëddee. Mais booy xëcc benn mbir te muy sa objectif, rawatina njiitu réew, am na fu bari foo xam ne da nga fa daan dem, da nga fay jéem a téye say tànk pour mu mën la dimbali. Parce que tam Youssou Ndour way na ko, nit ku lay wut jéem jéem jotu la, dana xool fi la gën a jege mu jaare fa ba yàqal la.
Mu jaare fa.
Moo tax c'est très important. Affaire bi nag fi ñu ko bëgg a yóbbu logiqueul quoi, parce que nit ki soo ko jàppul à main, wanuñ la vidéo boo xam ne mën ngaa wax ne lii nii la tëddee, bul tëb tëb rek gëm loolu. Politique nag dafa nekk loo xam ne lu xaw a jaxasoo la. Man damay wax ne politique dafa salte, surtout Sénégal fii ni ñu koy defee. Moo tax dafay rafet ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, muy pouvoir bi ak opposant yi, ñu defaraat seen doxin, parce que ñu ngi yàq askan wi te bàyyiwuñ ci xel. Xam lu tax? Parce que gis nga style bii ñu def nii, xale yi di dóorante di rayante, dafa am lu muy yokk ci Sénégalais, parce que Sénégalais bu ñëpp d'accord nañ ne Sénégalais amuloon fit bu njëkk. Masla kaf nañ bàyyi nii non, àdduna amul solo, ñun loolu la ñu xamee woon te mooy li ñu jig. Mais bu ñu nee ba xale yi di mën a génn di dóorante ay muul, tey da ngay gis ne raag bi rayante sax xajoon na ci, rey nit xajoon na ci, Yàlla moo ci wis rek ndox mu sedd. Léegi nag loolu noonu di ñuy installé ci suñu xol, dañ ko war a moytu.
Day indi haine.
Non, day indi haine te dafay yàq, day yàq jeunes yi. Parce que xale yi dañoo war a màgg suba, bu leen jàngal xeex, bu leen jàngal defante, bu leen jàngal rayante, bu leen jàngal ñuy xool seen moroomi nit di ko jam mbaa ñu di ko dóor ay non, loolu dafa garaaw quoi. Parce que dañoo am ay mag yu baax, ñu am lu ñu fi bàyyi, muy yar suñu maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick Boukounta bu Ndiassane, maam Baye Niass, kenn ku si nekk da nga liggéey am loo fi bàyyi. Léegi nag lu sell loolu te rafet, muy lu weex tàll loo xam ne mos ta taq benn taas, ñoom politiciens yi waruñu ko taasal. Waxuma pour ay Macky Sall, waxuma pour Sonko, mais damay wax ne ñoom ñi nga xam ne boo fekkee nit bu nit nga boo xam ne lu mu gàtt gàtt fukki nit ñi ngi sa ginnaaw, chaque jour da ngaa war di jëfe loo xam ne nit ñi dañoo war a jël ci yow exemple. Moo tax fi mu yegg nii ak fi mu jëm, en tant que artiste man rafetlu ma la.
Mais sa gis-gis yow, liñ koy jiiñ am na wala amul?
Non, c'est que dama am fu may taxawee en tant que artiste.
Ok.
Dama am sol mbubb moo xam ne man kenn warul xam fii laa féete wala féetewu ma fii, mais sama biir xel ak sama biir xol ak sama yëg-yëg, bu ñu wéetoon ma wax la ne la non, diw mii moo tooñ wala diw mi moo tooñ. Dama koy wax ci ni ma ko yëgee ak ni ma ko sentiree quoi, dama koy wax.
Ok.
Mais en tant que artiste, mbubb mi ma sol waruñu wane ne fii laa far.
Ok.
Moo tax artiste war na am waykat, war na am bërekat, war na am fecckat, war na am koo xam ne xëy na animatrice la, moom moo koy daaneel. Mais publiquement war ta wane loolu quoi.
Yow moom kii moo lay daaneel, xam naa ki lay daaneel, xam naa peut-être naa la ko dee ci ginnaaw.
Ah, est-ce que du yow? Dafa mel ni yaa may daaneel, ndax ñu bari rek may woo dew ma nga woo ma ma ñëw.
Yow maa lay daaneel. Ah ok, loolu mën naa nekk.
Kon dafa mel ni maay sa fans.
Maa la iri kon, maa la iri.
Ah non, yaa may daaneel kon, yaa may daaneel.
Maa lay daaneel, loolu lay demee. Cheikh Omar ñoo wax ci beneen côté boo xam ne xam naa foofu la ñuy jeexalee. Mu di bés boo xam ne voilà dañu naan mooy bés bi ñu jagleel bëggante yi, way bëggante yi. Te fii moom yaakaar naa ne bëggante rek a fi am, muy ci ku góor ki ku jigéen ki, ñëppay bëggante ah. Bëggante dafa neex, loobu dafa neex ah.
Naa dafa neex moom, neex non, dafa neex.
Li waral nga dem ba war a takk ñaareel ñu tëbali la nga daw.
Mais yow lan lu mu demee noonu?
Ah, loolu yëg naa ko ah.
Ah man de ah gars yi gaaw nañ de, man de loolu xam naa ne amul moom.
Mais bul tàppet nag, xool takkal ñaareel rek, loolu moom voilà, takkal ñaareel après mu nekk ci sa jàmm.
Non, maa ngi waaj, maa ngi waaj, maa ngi waaj, non, maa ngi waaj.
Da ciy baax des fois ngay changer, xam nga.
Est-ce que du n'est-ce pas am loo jëkkër?
Man lu ma la jox?
Waaw. Non, man xaw ma nee ma am nga wala amoo rek.
Non, dama lay laaj lan laa la jox.
Madame la wala mademoiselle?
Les deux.
Les deux. Kon baa ma sedd. Bu doon mademoiselle mën naa yónnee quoi.
Waaw.
Am naa pour ma wane la am naa fit. Comme yaay sikki sàkk xanaa su ma yónnee di nga xam ne am non dara te amul lu may ragal moom, xam naa ne faa na la fi mu ne nii.
Déclaration directe ngay def nii de. Ah ok, donc après loolu dinañ ci xool.
Jeex na, loolu leer na waaw.
Moo boole la ak ñi la war a booleel kilifa yi ah.
Jeex na, jeex na.
Bu leen seen jikko doyee rek jàmm daal di mën a am sama digganteeg yow.
Après ñu dem nu ñu war incha allah.
Da nga am rakk joo xam ne mënuma bokk ak moom kër. Ci côté yëpp ah.
Yow
Mën naa lekk. Làmmañ wa rëy na.
non, su boobaa du ngeen dëkk.
Ah, duñu dëgg.
Non, xam naa booy bi dafa mën a lekk, lekkat la de.
Ah ok, garaawul. Kon loolu après nañ ko gérer.
Non, dañ koy gérer waaw.
Mais Saint-Valentin ñu bari dañ koy dund te xamuñu ko. Yow xale nga ci ay ci jëmm nii, mais doonoo xale ko am doom bu am 17 ans, mag nga.
Non, dama teel a takk jabar nag.
Voilà, naka nga ko doon dundee ak naka nga koy dundee léegi?
Non, man moom ma wax te Yàlla tax, maanaam man bokkul ci sama ngëm-ngëm quoi. Maanaam bu ñëwee, parce que nit koo xam ne dafa bëgg a bàyyi ba jour Saint-Valentin, mooy dafa bëgg jënd cadeau wala dafa bëgg a bégal ki muy nobanteel, kooku mi ngi ci erreur.
Mbëggeel chaque jour lañ koy war a féete.
Non si Et puis xam nga li gën a neex ci àdduna mooy ki nga bëgg, maanaam jour bu mu xaarul ne ci nga koy bégal, nga bégal ko, moo ëpp surprise. Xam nga dégg nga ma, xam nga déggoo ma, parce que jour bi kenn ku ne da ngay xaar ñu bégal la. Kon buñ la ko defalee du surprise quoi, parce que bettu la. Te bëgg dafa laaj nga takk sa bëtu jabar mu gersu, nga ne ko xoolal oto bi. Nga takk bëtam mu gersu ubbi, nga ne ko takkal or la maa la ko jëndal. Léegi nag jour yooyu ñu bari dafa am lu ñuy xaar, moo tax loo leen ci jox mën na leen a bett, mën na leen a bett.
Du leen bett.
Moo tax mbëggeel waxtu wu ne, bis bu ne, minute bu ne, seconde bu ne, tierce bu ne, bu dee dëgg da nga ko war a dund. Loolu moo logique.
Nit boo ko bëggee loo koy woy?
Non, su kon soo bëggee.
Tey nit boo ko bëggee yow, lan nga koy woyal? Man say woy laa bëgg dégg, parce que des fois dama lay gis ngay woy, ah, maa ngi lay topp ah.
Waaw, man su ma doon woyal ki ma bëgg, dama naan ko bëgg naa la, bëggula ma loo lu jaarul coow, kaay jubóog man. Chéri bëgg naa la. Ah, wuy yaayooy, kaay jubóog man. Chéri bëgg naa la. Ah, eh, wuy yaayooy, kaay jubóog man.
Léegi maa moom woy wala aw bi moom woy bi?
Non, yaa ko moom, jox naa la ko, dama la koy jox parce que actuellement dañuy jouer.
Dañuy jouer nii.
Waaw, nekkul.
Comprendre naa yow looy def nii la.
Waaw kay, baa ma, mais yow ma gis ni ci ma la koy way ni ben way da nga ko sentir, dafa mel ni jël nga ko sax te joxuma la ko.
Non, jël naa ko au sérieux.
Man gis naa loolu, da nga ko Kon
jël naa ko, jël naa ko. Mais dama lay jàppee jikkoy comédien rek.
Waaw, man Waaw, man tam
Waaw, da ngay comme da ngay jouer nii. daa ko jàpp jikkoy comédien, bu jeu bi jeexee rek après mu jeex.
Ayca, jeex na.
Cheikh Omar, yaakaar naa ne kontaan naa bu baax a baax a baax ci émission bi. Macha Allah, gis nañ Cheikh Omar bi nga xam ne moom lañ doon xaar, Cheikh Omar bi nit ñi xamoon. Lan nga ñuy tàggoo?
Waaw, tàggu bi nag mooy damay gërëm déjà yow, di la gërëm.
Maa ngi lay delloo gërëm
ci dalal bi ak waxtaan bi, macha Allah. Ndax olof day wax ne kanam du kaso, mais kooku tëjal mu xam ko. Di gërëm sama rakk ji jaw faraak ma jaw xoor.
Lekkkat bu mag bi.
Latt jaw ma jaw xoor, fara jaw ma jaw xoor, Demba Amina ak Baba Amina moom Non, baax ba pare lekkul dara, bàyyi ay magam aussi.
daa gaaw may xaalis de. Macha Allah.
Macha Allah, alalam du ko boole kenn. Day participer ci ay dund magam, te mooy caat, te jàmbaar la, bañkat la, te bëggul ko yab.
Mën naa ko seede ci moom.
Saa su ne bëggul luy xonqal ay bëti mbokkam. Kon nen ne jaw, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Di nuyuwaale Ahmed Jaw, Coon, As Ndey Ñugur, ah, ñoom ñëpp ma leen di gërëm, leen sant, di nuyu itam sama jabar aaw buuru këram, di ku ma comprendre, Ami Ndour, di ku ma muñal, xaarul ci man dara. Lu ma am mu jël, lu ma amul mu wut def. Di bañkat. Ma 17 ans de mariage nga di ko sëy ak nit. Ma koy joxaale cadeau ci Valentin bi. 17 ans de mariage nga di ko sëy ak nit, mosoo dem seen kër, mosu ñoo wax lu ngeen jotee, mosu ñoo wax lan moo xew. Ay mbokkam mosuñ faa ñëw nañu ami nee na nangam. Ay mbokkam biñ ma ko may ba léegi mosuñ faa ñëw di lijjanti problème. Xam ne kooku baax na ak fi jamono ji toll. Ak fi jamono bi toll. Non, foofu moom macha Allah, ma koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin,
Di gërëm waa daara xam ne bi ma bokk. Di gërëm aussi Cheikh Omar Diaw famille bi nga xamante ne nii samay soppe ñoo ko créé. Di nuyu kinne mi nga xamante ne moom moo ko initié, nekk ba France.
Léegi looy xaar pour ut sa produit bopp? Loolu bëggoon naa la ko laaj, mais xam nga comme waxtaan wi dafa neex ba dem ba ci biir xel mi jaxasoo.
Waaw,
Léegi nit ñi xam nañ la, nit ñi bëgg nañ la, lan ngay xaar pour am produit boo xam ne yaa ko moomal sa bopp?
Waaw, loolu ci laa nekk. Xam nga Sénégal dañoo am benn faiblesse, mooy nit ki il faut ñu gis ko, gisaat ko ba ñëpp di ko coow, ñëpp doo ko daw jëm ci moom. Du ñu dem làqar ci ñu ne comme femme yi ku mën li muy def la wala mënu ko, nañu seet ba xam lan la mën ak lu mu mënul. Mais dañuy bàyyi ba nga góorgóorlu ba am toll fi ngay toll, ñu doog a ñëw. Mais comme Yàlla dogal na bunt yi ñu ngi commencé feeñ, donte ñëwagul en 100%, nit ñi ñu ngi commencé découvrir, donte ñëwagul en 100%, xëj na yooyu dina mën a ñëw. Koo tàllal loxo dina ci jàpp, koo ne lii laa soxla dina mën a participer pour jàppale ci.
Macha Allah.
Waaw.
Merci beaucoup.
Di gërëm Cheikh Omar Diaw famille, Ablaye Diak, ma koy sant bu baax moom tam, di ko gërëm, jàpp na ci Maas, mi ngi ciy jàpp bu baax, Baba Sarr, El Hadj Mbuub, mënu ma leen a fay ñoom tam, ndax ñu ngi jàpp sama yëf. Lu may def dañ ci dugal seen làmmiñ, dugal seen kàddu. Cheikh Kébé nekk ba France, léegi rek ñu ngi partage ci côté nii nga war a doxee ak nii nga war a tëddee. Buy jógee France dafay yëkkati alalam di ma ko jox, daal ak lu nekk daf ko yëkkati di ma ko jox. Moom tam mënu ma ko fay. Di gërëmaat daara xam la bu baax. Actuellement maay seen président, nekk metteur en scène, mais damay jël lépp teg ko ci loxo Aligna ak Pam Mbuub, ñu yóbbaaleel ma ñëpp géew.
Jaajëf.
Di nuyu waa Sunugal 24 yëpp ñi ñuy seetaan, soppe yi, ñu ngi béggee ñëpp di siyaar. Léeg-léeg ñu woo la duñ la jot, léeg-léeg ñu envoyé la message doo ko mën a lire, léeg-léeg ñu bind la Facebook doo mën a bind sax tontu, ndax affaire yi ñooy saturé. Mais ñoom ñëpp suñu xel ak suñu xalaat Lépp mi ngi ci ñoom.
Jaajëf.
Ñaan Yàlla fa leen cat.
Merci beaucoup Cheikh Omar Diaw. Merci beaucoup encore une fois, di la jaajëfal bu baax a baax, di la wax kontaane nañ la, kontaan nañu ci sa teewaay fii, waaye itam kontaan nañu ci waxtaan wi nga xam ne Sekk nañ ko ak yow. Gërëm bu baax a baax Diaw Farama Diaw xool mi nga xam ne moo nekk ci réalisation bi, sama indo bi. Di ko wax ne ko yow jaajëf, benn nit ñaar ba ñetti caméra, loo filmé wul baaxul, waaye nag leen rek ay sa cat, bëgg nga lekk mën ngaa wax. Fàttewu ma ki nga xam ne itam moo di doomi ndeyam di Libaas, kooku moom mooy sama xuloowaale, di ko wax ne ko moom itam jàmm ci moom, di leen wax ne leen kontaane naa leen yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Sunugal 24, di leen sant, di leen gërëm, tànneef gi kóolu teg gi, ndax nee naa leen di wax te kenn déglu la dafa metti. Comme da ngeen ñuy déglu, dañ leen di sant, di leen gërëm, dem ba ca Italie, sant fa, gërëm ko fa, koo xam ne suñu soppe la, ku ñu bëgg, koo xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah dañuy topp, dañuy suivre, nit ku baax la, mu di Awa Balla Gueye, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko wax ne ko kontaane nañ la yow itam bu baax a baax. Amis chers internautes, jox leen dig daje prochainement ci beneen émission Pello ak Sista Eva ci Sunugal 24.